Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag, c'était juste pour demander l'État, artistes yi kañ lañ leen di bàyyi rek ñu daal di delluwaat ci seen waar wa nga xamante ne moom la ñu nekkoon ak seen i activité ak seen liggéey bi nga xamante ne moom la ñu nekkoon? Ndax nee naa la art dafay dundal réew, te fi mu nekk nii art bi mi ngi commencé di dee. Ah, fi mu nekk nii dañu war a wax ne innaari laay wa inna xiraaju xoona ci art, ndax fi mu nekk nii art bi ñu ngi ko bëgg a rey Sénégal, te loolu du yoon. Ah, nit ñi doon tedd ci art, di doon ci dund, doon ci tedd, mais nañu bàyyi nit ñi ñu dem liggéeyi tamit, delluwaat ci seen liggéey. Waaye toog nii ba kañ? Ah, ba kañ toog nii ba kañ? Artistes yi nga xamante ne ci seen art la ñu yaakaar, ci seen art la ñuy dundee, ñu daal di leen téye nii rek, kenn waxagu leen far kañ kañ la ñuy dem liggéeyi waat, nekk ci seen i ay activité, parce que corona bi waxul kenn ne bés sàngam laa fiy jugee. Ah, nañ jël suñu ay matuwaay tamit te dem liggéeyi. Ah, ñi doon xarimat dem xarimat, ñi doon joué ji dem joué ji. Ah, yeneen dëkk yëpp ñi ngi joué, ñi ngi liggéey, mais fi mu nekk nii tey artistes yi, ah, liggéeyatuñu, joxuñu leen xaalis, joxuñu leen dara, fayaluñ leen courant, fayaluñ leen ndox, seen doom yi di jàngi, parce que am na artistes yoo xamante ne tamit ay responsable la ñu, am njaboot, am lépp, ah, di fayal seen doom yi école, di fay fi ñu nekk. Ñi nga xam ne amuñu kër dañuy fay location, fay courant, fay ndox. Loolu yëpp kan moo leen ciy jàppale? Kenn. Seen art la ñu amoon mu di leen dundal, ndax ku nekk da nga am sa métier boo xamante ne ci ngay tedd. Ñoom seen art la ñu am di ci tedd. Ah, mais bu ñu teyee artistes yi, lan lay jëriñ? À quoi ça sert? Te xanaa musique sax dina dundal xool ba nga xamante ne ñi feebaroon sax dinañu wér, ñi amee woon jàngoroy corona sax bu ñu dégloo musique wala bu ñu dégloo woy bu neex sax dinañ wér. Nañu bàyyi tamit artistes yi ñu dem jouer ji. Waaye Sénégal fi mu nekk nii, ñi dañuy bañ lee, ñee nangu ko, ñee nekk di wax ci suuf, di nguni nguni naan hu ha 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 ha. Mais bàyyi leen nit ñi tamit ñu dem liggéeyi, ku ne jël say matuwaay. Corona bii kenn indiwu ko fi pour xam kañ la war a dellu. Tamit dimbali leen artistes yi. Artistes yi borom njaboot lañu de, te sonn nañu fi mu nekk nii. Dañu ñemewul génn yuuxu rek, mais sonn nañu. Ñi nga xamante ne seen métier kese mooy art, ci seen guitare la ñu yaakaar. Ah, yeneen dëkk yi ñu ngi def seen ay kii événement, bàyyi leen nit ñi ñu dem liggéeyi. Téye nit ñi nii naa ay couvre-feu, bu 21 heures jotee kenn du amati jàmm, mel ni ku nekk ci mois de Ramadan sax raw, fu ne nga fay daw di dukki dukki. Ah, fi mu nekk nii nit ñi dañu sonna sonna sonn ba kenn xamul lii lu mu doon nii. Bàyyi leen nit ñi ñu dem liggéey, jël seen i matuwaay, jël seen i ay gel ak ay masque, dem liggéey moo gën. Ah, tey ay nit yoo xamante ne yow joxoo dundaloo leen, joxoo leen lekk, joxoo leen naan, ne leen bu leen dem liggéeyi, toog leen seen kër, ñeneen ñi di liggéey. Mais nañu bàyyi nit ñi ñu liggéey, am ay limite ci yenn espace yi, parce que feebar bii kenn xamul kañ lay jeex. Ku ne la bés sàngam lay jeex, kenn xamu ko. Fi mu nekk nii kenn xamul kañ lay jeex. Tey moom sama vidéo ci artistes yi laa ko doon def. Nañu bàyyi nit ñi ñu dem liggéey, ils ont besoin d'argent, ils ont besoin de travailler pour avoir l'argent. Ah, parce que tamit dañu war a lekk, war a naan, war a fay sa location, war a fay sa école doom, war a joxe dund. Yooyu yëpp ñu téye la ne la doo liggéey, ñu toog dëkk bi ne tekk tekkaaral nii, mel ni dëkk bu triste. Bàyyi leen nit ñi ñu dem liggéey tamit. Tey moom sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.